Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen baal ak baal nañ leen tamit, di leen baalu ak tamit ci koor gi. Waaw, baal naa leen te Yàlla nañ Yàlla boole baal ñun ñëpp bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla nañ Yàlla nangul suñu koor yi ñun ñëpp, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyil mag ñu baax ñi bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla na Yàlla guddal suñuy fan ñun ñëpp bi jaahi sayyidil wujud, mu nangul ñu suñuy koor, suñuy naafile, suñuy julli, lépp Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Waaw. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani li yafqahu qawli. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani li yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli. Waaw. Assalaamu aleykum saaniyan, assalaamu aleykum ñaareel yoon tamit. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Waaw, koor gi moom bu mu duggee ba léegi gisoo leen ñu def vidéo. Dëgg la, am naa sax am na ñoo xamante ni dinañ wax koor gi moo ñu jàpp. Waaw, avant ñuy ñëw nag ci xam-xam bu am doole bi nii moom, il faut mu am loo xamante ni dañ koy waxtaan tuuti rek. Waaw, dañoo nekk ci weer boo xamante ni weer bu tedd la, macha Allah. Waaw, weeru koor boo xamante ni shahru ramadan allazi, weer boo xamante ni macha Allah, weer boo xamante ni tamit bu am ngëneel la tamit. Waaw, weer bi tamit même soo ci defee, soo ci sàkku xam-xam wala nga ci ñaan Yàlla, Yàlla dalay gaaw a nangul daal. Waaw, parce que weer bu ñu nekk nii weer bu tedd la, te am na tamit lu bari lu ci nekk. Wallahi, am na lu bari lu ci nekk, ay ngëneel yu bari. Daanaka weer bi moom mooy weeru bonus daal, weeru bonus la. Waaw, dangay def benn, Yàlla defaral la, fay la ko ay mille, fulal la ko, di la fulal, di la fulal, incha Allah. Weer bi moom dañ see war a góorgóorlu bu baax, incha Allahu rabbi, see war a góorgóorlu bu baax, incha Allah. Te tamit képp koo xamante ni dafa am ay soxla yoo xamante ni ay soxla yu ndaw, waaw, ay soxla soxlaanu yu ndaw, su fekkee danga am problème soxla soxlaan yoo xamante ni yu ndaw la, wala nga am problème di wala leneen, dangay bàyyi, même fekkee nekkul ci koor gi sax, mun nga bàyyi ba ay 4 heures du matin, diggante 2 heures ba 4 heures, balaa ñuy noddu 5 heures, nga jàpp ba mu set wicc, nga lal sa sajaada, nga sol lu set, macha Allah, parce que inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yàlla ku rafet la te bëgg na lu rafet. Daanaka mooy Yàlla dafa set tamit, bëgg na lu set. Mu ngi noonu, nga xeeñ sa parfum bu neex, macha Allah, nga toog julli ñaari raka, def istixfaar 100. Waaw, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp ñëpp a si yam, xale yi, mag yi. Waaw, jaamu Yàlla moom amul mag yi, déedéet, xale yi, mag yi, ñëpp. Waaw, parce que moom lu neex moom su ñëppee su ñëwee moom ñëppay bokk, lu nakari tamit su ñëwee ñëpp a koy bokk, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag soo defee astaghfir, istixfaar, istixfaar mooy astaghfirullah, soo defee 100 fois, nga boole si salaatu ala nabi boo mën, baax na. Soo bëggee nag bu gaaw bi, dangay def wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim, boobu moo gën a gaaw. Xam nga soo defee allahuma salli ala sayyidina Muhammad lil fatih lima ughliqa wal xaatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri haqqa qadri wa miqdaarihil azim, boobu soo ko waxee day gudd. Waaw, su la neexee tamit nga wax ko. Waaw, mais soo bëggee bu gën a gaaw te bu gën a gàtt mooy wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim ba mu mat 100 fois. Képp ku julli si yonente bi benn yoon, Yàlla julli si yow 100 yoon. Ku Yàlla julli si yow kay, yow kay lépp loo lii nii rek Yàlla dimbal la si, incha Allahu rabbi. Nga toog, soo paree istixfaar bi ak salaatu ala nabi bi, nga dekk sa loxo, nga ñaan Yàlla. Waaw, nga ñaan Yàlla mu génne la si problème bépp bi nga nekk. Waaw, Yàlla moom, ñaan bi moom ñetti la. Benn, day fekk danga bari bàkkaar, Yàlla xam ni yow soo egsiwee àllaaxira keroog yowmal xiyaamati dina am ay mbugal yoo xamante ni dina dal si yow te dina metti si yow. Waaw, mbugal yoo xamante ni dina metti si yow, Yàlla xam ni soo demee foofu dina metti si yow, mu jël ñaan bi remplacer la ko foofu noonu pour mu baal la mbugal boobu noonu. Wala beneen bi mooy ñaan bi gaaw a nangu wala bañ a gaaw a nangu. Beneen bi mu nekk loo xamante ni ndogal boo xamante ni danga waroon génn, Yàlla def accident ñëw, wala Yàlla def accident war la dab si yoon bi wala leneen, nga ñaan Yàlla, Yàlla fànkal la accident boobu noonu. Loolu moo tax ñaan dafa am solo torop. Waaw, dafa am solo. Ñetti yooyu kese moo si am. Mais Yàlla moom doo ko ñaan muy delloo sa ñaan, parce que inna Allaha ghafurur rahim, Yàlla boroom yërmande la. Waaw, parce que Yàlla moom wallahi boroom yërmande la, macha Allah, boroom yërmande la bu baax. Waaw, yonente bi tamit kazalika sallallahu alayhi wa sallam, boroom yërmande la te boroom kéemaande la tamit, macha Allahu rabbi. Waaw, ñu ñëpp moom suñuy jaamu Yàlla dañuy ñaan ñu ñëpp ñu fekkee gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, képp koo xamante ni gis na yonente bi rek, di nga kontaan ba nga xamante ni même suñ la waxoon sax duggal aljanna wala nga gis yonente bi moom, nga gis yonente bi mooy gën. Waaw, léegi su ko defee nga ñaan Yàlla, Yàlla defaral la li nga bëgg incha Allahu rabbi. Waaw, Yàlla defaral li nga bëgg incha Allah. Mais xam nga xam-xam moom dafa nekk loo xamante ni dafa am solo trop. Waaw, mais léegi xam-xam bi, parce que instant bi nii si aaxiri zaman lañ nekk, moo tax si aaxiri zaman lañ nekk, loolu moo tax xam-xam bi day commencé di lii nii, day commencé di wàññeeku. Xam nga temps yooyu li ñuy dégg fii nii amul woon ay sëriñ yoo xamante ni dañuy naxe wala leneen ak leneen, lekk sa alal, yooyu yëpp dégguñ ko fi woon. Waaw, si aaxiru zaman bi nag la ñuy dégg, parce que nekkul ñëpp nag, parce que loo leen xamul, wallahi al azim, am na loo xamante ni xam nañ ko si àdduna bi te ñu bari xamuñ ko, wallahi. Parce que xam nga lu ñuy wax ay sëriñ, am na ñoo xamante ni ñoom bële passé sax waxoon naa ko, ñoo xamante ni ñoom seytaane la ñuy liggéeyal, iblis la ñuy liggéeyal. Képp ku bëgg def sacrifice, foofu ngay dem ñu defaral la sacrifice, nga joxe sa baaraam wala nga joxe sa deret. Loolu yépp mu ngi fii di daw fii nii. Lu gën a yéeme loolu mu ngi daw fii, wallahi. Waaw, loolu moo tax nit boo xamante ni moom journée nga yeewu te jàngoo Alxuraan, loolu musiba la de. Nga yeewu journée bi ba mu jeex ba ngay tëddaat te jàngoo Alxuraan wala musluwoo si Yàlla wala ñaanoo, loolu moom dafay xaw a yéeme torop torop torop. Dafa am ñoo xamante ni seytaane la ñuy liggéeyal, am na ñoo xamante ni ñoom seen bopp la ñuy liggéeyal. Waaw, ñoo xamante ni ñoom dañuy lekk alalu nit ñi, mais am na ñoo xamante ni dañuy lekk alalu nit ñi, mais seytaane la ñuy liggéeyal. Am na ñoo xamante ni comme bële passé nu ma ko waxee woon, am ñoo xamante ni soo leen indilee dërëm, wallahi al azim, ñu defaral la sa soxla ba nga gis ko, ba nga gis ko ba mu leer nañ, wallahi. Mais na la leer ni si diggante 41 jours yooyu soo gaañuwee Yàlla du la baal de, parce que loolu shirku la. Inna shirka la zulmun azim. Waaw, parce que Yàlla du baale bokkaale, bokkaale Yàlla du ko baale. Waaw, loolu moom xam naa ñu bari jàng nañ ko. Waaw, xam nga daanaka xam naa ndogu bi moom léegi mu jot. Xam naa léegi pour ñu gàttal wax bi, incha Allahu rabbi, beneen yoon dinañ gën a waxtaan, dinañ gën a waxtaan torop incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag ñu indi leen fi xam-xam boo xamante ni mooy xam-xam boo xamante ni dafa ànd ak ismu jalal, mooy ahmun saqun hala un yasun. Ahmun saqun hala un yasun moo nekk ni bii si wàllum nopp lay dox, si wàllum nopp. Mais soo leen gisee ma génnee ko, nekkul dama kaa génnee nii pour nit ñi di si def lu leen neex, déedéet. Waaw, si koor lañ nekk, même suñu nekkul si koor, xam parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy naan koor gi ñëw na, dañuy muuru, dañuy def lu baax.
Su koor gi demee ñu bàyyi lu ñuy def, loolu amul benn sens. Loolu kay nga bañ a woor sax moo ko gën. Am na tamit ñoo xamante ni dañuy woor ba sonn, di xiif ba sonn, fekk duñu julli waxtu. Wallahi am na fii nii, am na ñoo xamante ni dañuy julli, dañuy lii nii, dañuy woor kay, dañuy xëdd woor ba ndogu jot ñu ndogu, fekk duñu lal sajaada, duñu jàpp. Wallahi. Waaw, soo leen gisee ma joxe xam-xam bi nii, dafa fekk am na ñoo xamante ni dañuy am problème ak seen soxna. Waaw, parce que instant bi nii àdduna bi soo leen xoolee xaaj bi yépp wàllum àndandoo moo leen jàpp. Waaw, parce que loolu moo tax ñu bari dañuy dem ci ay sëriñ ne sama diggante. Soo ñëwee ci sëriñ boo xamante ni wóolu nga ko avant tout, soo ñëwee ci sëriñ danga koy expliquer, danga koy ne man ak diw dañoo am problème. Waaw, problème bi nag lii moo ko waral ak lii ak lii, nga wax ba mu leer. Moom nag dina xam ci say wax, dina xam dafa su fekkee jar na seet dina ko seet ba pare. Su fekkee tamit nekkul nag ay seetu pettaaw yooyu noonu. Waaw, parce que ñun moom téere bu tudd Dalilul Xayraan la ñuy seete ak listixaar boo xamante ni 3 fan. Waaw, am na yeneen seet sax yu gën a lii nii, mais yooyu moom duñ ko jëfandikoo, duñ ko jëfandikoo. Léegi nag nit ki su ñëwee dalay wax, dalay ne waaw man dama amoon problème ak kii nii ak kii nii, dafa ñëw rek won ma ginnaaw dem yoonam daal, dafa ñëw rek dem yoonam te xuloo woo leen, soo ko woowee du la jël. Waaw, loolu moom xam nañ lan moo ci nekk. Su fekkee tamit danga ñëw nga ne maanaam moom dañ doon xuloo wala ak lii nii ak lii nii, mu jékki-jékki dem yoonam, xam nañ lan la ñuy def, ban xaatim lañu war a def, lan la ñu war a def. Fekkee jar na wird, jar na wird. Fekkee téere nekkul ni xam-xam da ngay jël rek mu neex la rek nga takk ko téere wala nga sangoo ko wala nga lii, déedéet. Nit ki ku koy def ci boppam mooy xool ban anam la gën a baaxee, la gën a jàppee, nga xamante ni su la ko defaralee incha allahu rabbi bil kaamili day jàpp incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Waaw, nit ñi nag loolu la ñuy jaawale. Man nag woowuma kenn, waxuma kenn na ma woo, waxuma kenn na ñëw. Waaw, te am na ñoo xamante ni ñu ngi may woo, mais suñ ma jotul tamit nañ ma baal, parce que xam nga dama nekk koo xamante ni damay jàpp. Moo tax nit ki moom soo ma woowee ñetti yoon jotoo ma, nga xam ni dama jàpp, nga bàyyi ba si ngoon wala nga bàyyi une heure de temps wala 5 heures de temps nga soog ma woowaat incha allahu rabbi. Waaw, mais man nag woowuma kenn parce que ñuy liggéey wàllum xam-xam bari nañ fi. Waaw, ku nekk moom mun nga xool lu la doy nga dem, parce que man duma liggéeyal koo xamante ni wóoluwuma wala koo xamante ni dafay ñëw fii nii pour lu ñuy wax xawma, lu ñuy wax ay far xawma ay gel yooyu noonu. Waaw, parce que ñaari mbir laay dimbali man: ñoo xamante ni am nañu soxna ak ñoo xamante ni amuñu soxna, si yoonu soxna lañu nekk te nekkul caaxaan moo leen tax a jóg. Mais su fekkee ñoo xamante ni moom caaxaan moo leen tax a jóg moom duma leen dimbali. Waaw, ñooñu moom na leer nañ, duma leen dimbali. Waaw, su fekkee nag ñoo xamante ni farata moo leen tax a jóg, dañoo sonn si ndaw si torop mais amuñ si lu ñu bëgg, ndaw si tamit wor leen, incha allahu rabbi moom am nañ si ay pexe yu baax incha allah. Mais man nag woowuma kenn, woowuma kenn, waxuma kenn na ma woo. Loolu moo tax fan yéene yax gëj naa joxe sama numéro. Su nekkul nit ñi ñëw ne ma waaw lii ñaata lay jar wala sa numéro, ma jël sama numéro jox ko. Waaw, léegi xam-xam bii nii, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Su paree nga bind ahmun sakkun xala un yasun, ahmun sakkun xala un yasun. Moo nekk nii. Nopp bi nag góor ak jigéen ñépp mun nañ ko def incha allahu rabbi. Góor ak jigéen ñépp mun nañ ko def. Moo nekk nii tur yi, gis ismu rajul, ismu mar'a. Jigéen mun na ko def góor, góor mun na ko def jigéen. Léegi nag ma expliquer leen su fekkee góor ak jigéen kenn ki ku nekk su bëggee nopp, mu ngi nii comme ça nii laa leen expliquer, parce que dafa am ñoo xamante ni duñu comprendre, dañ leen di expliquer mais dañ lay woowaat. Exemple, kii nii mooy ku góor ki, kii nii mooy ku jigéen ki. Léegi ku góor ki su bëggee nopp ku jigéen kii nii, su bëggee nopp ku jigéen kii nii, moom turam ci kaw lay nekk, ci kaw fii nii.
Ku góor ki moo bëgg kii nii, bëgg ko liggéey, moom turam ci kaw lay nekk. Keneen ki ku mu bëgg nopp kii, turam ci suuf fii lay nekk. Su fekkee nag ku jigéen ki moo bëgg ku góor ki, ku góor ki bañ, wala ñoom ñaari ñu nekk am problème yu nekk seen diggante, ku jigéen ki bëgg ku góor ki takk ko wala leneen, moom ku jigéen ki turam fii lay nekk, ci kaw, ci kaw lay nekk. Mais koo xamante ni turam ci suuf lay nekk, liggéey bi moom lay jàpp, te moom mooy topp koo xamante ni turam ci kaw la nekk. Xam naa moom léegi moom leer na nañ. Waaw, noonu lañ koy defee. Bii nag soo paree, incha allahu rabbi, ñetti mbir lañ koy def. Mooy benn, danga koy sëf foo xamante ni dafa set, danga koy sëf. Beneen bi, nga jël ko kole ko, takk ko ci garab, ci garab boo xamante ni kenn du ko laal, nga xamante ni ngelaw bi da koy fël. Beneen bi nag, mun nga ko takk nga def ko téere, waaye bu mu musa dugg ci biir duus. Su duggee ci biir duus rek yàqu na. Mu ngi noonu. Waaw, incha allahu rabbi tamit ngeen partager vidéo yi, incha allahu rabbi ñu bari mun ci jot, incha allahu rabbi ñu bari mun ci jot, mun ci jëriñu tamit, incha allahu rabbi. Waaw, te xam naa fan yii nii dafa am groupe WhatsApp bu ñu bëgg ubbi pour jàngale xam-xam, koo xamante ni dañ lay jàngal xam-xam. Bu njëkk bi dañ lay lu njëkk li mooy dañ lay jàngale xam-xam, nan lañ siy duggee ak nan lañ koy defee, lépp lépp, incha allahu rabbi. Waaw, jarul wax, incha allahu rabbi dinañ ubbi groupe WhatsApp nag, mais xam naa suñu amee temps rek, incha allahu rabbi. Waaw, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.